Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
D'accord, yaakaar naa ne loolu am na solo bu baax a baax. Nee naa leen tey dafa ñëw di def ay révélation. Alors aussi gis naa révélation yi nga xamante ni def na ko, yaakaar naa ni nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Comme ni nga ne Adji Sarr bu deful ndànk mun na ñàkk bakkanam aussi, ne ñi àtte tamit bu deful ndànk tamit dina am na ci nga xamante ni ñu ngi koy fexeel yu demee noonu. Alors seex bi, bu ñu jugee foofu, gars yi ñu ngi ñuy laaj listixaar bi boobu ba léegi, maa ngi koy gis ci commentaire yi. Lan nga ñu ne dikkal tey ci listixaar?
Waaw, listixaar dama koy def. Waaw, bokk na ci loo xam ne bokk na li jiitu li ma gën a man sama demante xam-xam. Te yàgg naa kaa def. Te lépp lu mu la si man de wax lu ne, mën naa see wax ba wax lu la nit mus sa wax.
Listixaar.
Mën naa la see wax loo mus lu la sa baay ak sa yaay mus sa wax. Mën naa see wax loo xam ne jàpp nga sa àdduna fii ak ngay dee doo ko mas a xam. Mën naa la wax loo xam ne ba nga ko paasee yàgg na. Mën naa la wax loo xam ne yaa ngi ko jubal te ñëwagut te danga koy gis. Waaw, man listixaar bu leer naññ naññ laa yore.
Te mun na bañ a mun na nekk ci réew mi, mun na dem nekk ba bitim réew tamit aussi.
Fooy man di nekk, sa tur, sa turu yaay. Loolu laay gën di yittewoo, moom laay gën di ëpp lu may laaj. Waaw, dèjà listixaar la ma si daan wax rek laa si wax, maanaam du ma si ndamu sax ndax ndamu baaxut. Waaye jàpp naa ne loo xam ne bu doon lu ne xëccoo la ngi koy woote. Jàpp client yi di woote, jàpp naa ne su boobaa man maay gañe coupe bi.
Parce que ñu ngi koy laaj nii, dañuy wax ni seex bi laajal ñu ko listixaar bekk yu demee noonu. Alors bu ñu jugee foofu dañuy dem ci li nga xamante ni nee naa la à chaque fois dañu koy laaj. Man boobu léegi dig may woo, man saa yi ma woowee man leen numéro mi ngi ci li nga xamante ni moom mooy émission bi mujjee defee ci wàllu noob 24 heures bi tamit.
Waaw, noobu 24 heures bi. Ba na nga ni damay ñëwaat listixaar bi. Li tax mën na la noobu 24 heures, nit ki mënoo kaa noob jàpp ko te doo ko xool. Il faut nga xool ba xam rawxaanam te lan lay dox. Ki nga koy nobal ba xam seen tabaxa yi ànd na. Ba xam kii su ko takkee dana nekk njiglaayam. Yooyu yëpp foofu nga ko mën a xamee.
Seen tabixa yi bu àndul, da ngay def sarax pour mu ànd wala da nga naan ko carrément yéen ñaar mënoo leen dem?
Waaw, loolu am na sarax, mën naa def sarax ngi ànd, ndax sarax lu munta fànq amut. Lu munta boole amut. Waaw, yooyu yëpp am na. Waaye li si wér ba wér mooy bala ma laa xoolal mën na la 24 heures si laa la koy jàppal, bala ma la kaa ñaanal il faut ma xool la ko, mën na la lii du génn suur bi suul te du ko génn mu jàpp. Waaw, te kàttanu Yàlla sunu borom fooy man di nekk nag nopp amut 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 xet amut kum si man doon, ku ñuul ak ku weex ak kum si man doon. Su mu la liggéeyee jàpp la. Waaw, te nopp dafa bari façon, maam du question wàllum mbëggeel rek ngay nopp. Waaw, te loolu sax maam boole ñaar nit sax aayul, waaye na fekk fa nga leen war a boole, ndax man képp koo xam ne maanaam affaire ñàkk fayda moo la tax a jóg wala Waaw, wala nga bëgg a yàq kum si man doon lu ne.
D'accord. Doo ko def ñàkk ay jàppal ma sama kii beeg.
Loolu bal soo ma yeewoo, maam bu dee yu ñàkk fayda moo la tax a jóg bul ma woo, waaye bu dee fulla ak fayda ci farata sunna Muhammad moo la tax a jóg, man nga maa woo. Waaw, ndax ma bëggante moom fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi, ndax wala xadd karam naa ngir baani aadama. Waaw, Alxuraan moo boole foofu. Mbëggeel amul jooraa, amul séeréer, amul tukkuróor. Waaw, bëggante leen la Yàlla wax. Ci biir bëggante gi du question jigéen ak góor rek la ni nopp. Nopp dafa bari façon.
Am ay façon.
Waaw.
Mais nopp boo ko waxee xel ñëpp dañuy yaakaar ni góor ak jigéen moom moo tax.
Non, du góor ak jigéen rek. Xëy na maam da sa gën a fees, waaye nopp takk moom takk la rek. Koo bëgg ñu takk ko ak loo bëgg tindi ak looy mën di yóotu ak looy mën di xëccoo. Waaw, ba si tey jii nii sax nga ne kër gi wala oto bi wala yu xam yooyu yëpp xeti takk la. Waaw, wala sa directeur wala ku mu si man doon ko ne, wala président wala ku mu si man doon ko ne.
Kuñ ci mën a doon.
Waaw, wala buur, yooyu yëpp amul, xam nga amul man amul nit ku ma ñëmatu takk. Waaw. Sama rawaxaan loolu ma war def ko dama koy def, amul nit koo xam ne ñëw ma takk, te ñi may takkee nag noonu laay dindee. Waaw, lu ma def lu ne def ko tey mën naa kaa dindi suba. Loolu lu nekk ci nit ki nga jàpp ne mënuma kaa dindi, su ñëwee ma dindi ko. Waaw.
Alors tamit gis nañ te ni seex bi wàllu samp, maanaam samp nit ki, Yàlla may na la ci bu baax a baax a baax. Tey lan nga ñu mën a wax ci wàllu samp nit?
Waaw, wàllum samp nit nekk na loo xam ne lu am solo la. Nekk na loo xam ne bokk na loo xam ne day doxal dundug nit ki ci àdduna. Ndax nit ki loo man di nekk lu ne dëgëroo sa sampoo sa doo sa yàgg. Te jamono ji nit ñi kenn léegi doxatut ak neen. Lu la ak neen teg lu ne ak neen dana la sa génnee. Waaw, fii koo gis mu yàgg fi rek wala mu nekk loo ne maam mu tëkkaa bàyyi, xamal ne am na lu nekk te biir.
Mun nga samp nit comme wàllu président, mu nekk ministre, député ak yu demee noonu.
Loolu lépp mën naa ko. Waaw, ñaan Yàlla rek la ñuy def. Te ñun sun lépp nooraani la. Sun lépp xam-xam bu leer nañ ci Alxuraan bàqara ba naasi. Lépp luñ si ñaan Yàlla suñ borom dañ ñu koy may. Te wàllum samp bi si nga xam ne ëpp moom la ëpp li ma si def mooy dugg xalwa.
Dugg xalwa.
Waaw, dèjà dugg xalwa boo te yëmul ak benn ñaan. Soo bëggee dégg dëgg, li gën a barkeel ak li gën a gaaw te ñaan mooy loolu. Waaw, doo ñaan Yàlla suñu borom mukk loo xam ne du la ko may.
Nga dugg xalwa.
Waaw.
Waaw.
Loo ko ñaan lu ne mu may la ko. Waaw, loo ko ñaan lu ne mu may la ko dugg xalwa. Ak koy man di ñaanal, koo man di ñaanal, soo duggee xalwa ñaan Yàlla suñu borom, suñu borom nangu ko. Waaw.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo. Aussi tamit ñi ngi laaj bayre bi, xam naa moom gars yi bayre bi intéressé na leen loolu, maanaam ñi ngi laaj bayre njaay beek ak nit ki nga xamante ne dafa bëgg bayre, fu mu dem nit ñi sopp kook yu demee noonu.
Waaw, bayre njaay bokk na ci loo xam ne maam dafa am solo. Bayre bi bayre njarata la. Biteel bi yaakaar naa indi woon naa ko fi.
Indi woon nga fi.
Waaw, mooy biteel bu ndaw bu xonq bi. Waaw, ci kàttanu Yàlla suñu borom bu dee
daal seex nu ma jaaxalee biteel bi ni mu ndawee, dégg naa noonu la doyee waar.
Waaw, gis nga li Olof Njaay naa lu neex du bari. Te lu neex day gaaw a jeex.
Dégg naa boo koy jox nit ñi sax dañ naan waa mais si am na dañ koy xeeb, mais buñ ko laalee benn affaire la.
Waaw, dèjà ñaan du loo xam ne war nañ kaa xeeb. Waxoon naa ko fi fan yi jàll. Léeg-léeg da ngay nit ki dalay ñaan loo jox la benn som. Mu jàpp ne yow danga war a jël ay téere, ay ndomba di kay jox.
ay ndomba
Secret bi nekkul foofu. Secret bi fii la nekk.
Ci kurus gi.
Waaw.
Kon lépp looy ñaan ci kurus gi nga xëy ñaan.
Fekk ñaan ijaaba la, ijaaba. Ijaaba mooy nangul ñaan. Il faut yow nga tërbiw benn turu Yàlla suñu borom boo xam ne da nga koy liggéey guddee ba cëg ba lépp loo bëgg ci àdduna soo ko tiflee bal ba tàkk lay doon. Loolu mooy ñaan. Li may joxe nag en tant que loolu pour xamal ne nit ki maa ngi koy ñaanal ak loo xam ne maam am na loo xam ne su ko defee ci yaramam maam dana am fu mu ko féete. Waaye li nga xam ne mooy nangu dëgg-dëgg loolu sama loxo lay doon. Waaw, man nit ki ku mu ko ñaanal ku ne. Te du ma xam nga nit ki doo ko ñaanal ku ne jëloo turam wala turu yaayam.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag moom ngay tëjoo defal ko li mu bëgg, ñaan ko ci Yàlla suñu borom mu mottali ñaan nga. Waaye yooyu yëpp ay image lay doon, ay liira, ay saf-safal yoo xam ne du si mën a ñàkk. Waaye nit ku ñuul moo mel noonu. Moom lu mu la jox rek jàpp ne da nga kaa war a jox. Te mënoon na man mënoon na may bañ ci joxe dara, nit ñëw mu wax ma wax ma ne ko demal sa aajo day faju. Te am na ñu ma koy defal.
Ah, saa ñu ñëw kii la Ñaanal rek yooyu.
Saa ñu ñëw. Nit day nekk fii ba Ohio wala Washington. Woo ma, du ma ko laaj dara, ma defal ko li ma koy defal, mu woowaan ma teguñu si ay fan mu ne alhamdulilah sotti na. Ñaan ijaaba la. Waaw, loolu nañ si bàyyi xel baax. Biteel bi tamit am na solo, bayra njarata la, ñi nga xam ne ci wàllum njaay la ñuy yëngu. Moo xam wàllum commerce ak looy mën di jaay ba si oto kër ak lu mu si mën doon lu ne. Biteel bi am na fa place. Ci kàttanu Yàlla suñu borom ak bu baaxam, incha allah rabbi, képp ku si ku ko jot rek suñu borom dana si def saafara.
D'accord, aussi yaakaar naa ne tamit seex bi gars yi ñu ngi naan ndomba bi dafa jafeek yu demee noonu, ndomba bi dafa mel ni liggéey ko yombul.
Waaw, ndomba Waaw, ndomba njare gi la, ndomba gi
ci nit waa ndombay njareta. ndomba njare.
Liggéey ko dafa nekk liggéey boo xam ne dafa jafe.
Xanaa loolu moo waral muy manqué comme ni ko client yi di laajtee à chaque fois.
Waaw, maam dafa nekk loo xam ne du 2 fan lañ koy liggéey, du 3 fan lañ koy liggéey. Looloo tax nekku loo xam ne tamit du ñuy liggéey rek di teg. Dafa am ay waxtu yu ñu koy liggéey.
Ay waxtu.
Waaw, ay heure daal. Waaw, maam ndomba gi lépp ay tegtal la. Waaw, suñ ko liggéey ba pare na juróom-ñaari gaw lay doon.
Juróom-ñaari gaw.
Waaw. Ci kàttan Yàlla suñu borom yi nga xam ne moom ci lay dox bari na torop. Soo ko bëggee dégg dëgg, soo déggee duniyaa, ndomba gi mooy duniyaa.
Duniyaa.
Mooy àdduna. Waaw, lu bari ay njariñam mi ngi si. Soo ko amee wàllum liggéey ak pexe yu bon, képp ku la liggéey day alal ko.
Loolu yëpp ci ndomba bi la nekk.
Loolu lépp ndomba gi la nekk. Lépp looy lijjanti Ba si loo xam lu mu rëy rëy. Looy mën di lijjanti lu ne, da nga si jot, incha Allah rabi. Te ndomba gi dafa baax na, bokk na si nga xam ne maam day dox ci wàllum politique.
Wàllum politique.
Waaw, wàllum politique.
Am na ci solo.
Waaw, day ñoddi mbooloo. Te day joxe daraja. Waaw, day joxe daraja. Même temps tamit wàllum yoon, accident yi, da nga si mucc. Te fépp fooy mën dem ci àdduna da nga ñëwaat.
Mais loolu yëpp ci ndomba bi lay nekk.
Ci ndomba gi lay dem. Même wàllum këyit sax soo ko dee lijjanti, ndomba gi mën na kaa ñoddi mu ñëw. Wàllum këyit, ndax ndomba gi day ñoddi. Waaw, ndomba gi day ñoddi, indi lu baax, dàq lu bon. Waaw, ndomba gi am na solo trop. Moom tamit képp koo xam ne maam yittewoo ko, incha Allah rabbi, soo jaaree fa nga war a jaar da nga si jot. Ndax bokk na li nga xam ne bokk na liy yëkkati nit. Ndax la ma sama benn magu njare njare daan ma wax. Mu ne ma liggéey du dox, nit mooy dox.
Liggéey du dox, nit mooy dox.
Waaw, maam yow sa jëmmi bopp soo doxee, maam sa lépp mën naa dox. Waaw, sa lépp mën naa dox.
D'accord.
Waaw.
Alors yaakaar naa ne loolu am na solo bu baax a baax a baax, mais rab, sëñ bi, ak jinne sonal na nit ñi. Lan ngay mën dikk ci loolu, wàllum rab, comme ni nga koy waxee, wàllum jabet ak yu demee noonu? Loolu tamit dégg naa suñu borom may na la ci lu baree bari.
Waaw, bala maa ñëw ci wàllum rab, dama ñëw te cangaayu njare gi, mooy basan gi ma taal doon fii.
Basan gi.
Boobu tamit bokk na Bokk na ci yi nga xam ne manqué na.
Boobu moom daa gudd moom.
Waaw.
Ah bon?
Bokk na ci yi nga xam ne bokk na ci njëkk a manqué, cangaayu njare gi. Boobu ëpp du ak ubbeeku la, ubbeeku koo xam ne lépp loo bëgg sa àdduna soo ko sangoo da lay wuy si. Koroog bi ma ko indee fii war naa la kër yi, na la lépp loo soxla da nga koy bind ci kër gi.
Ci kër gi.
Waaw, ñi bind sa tur, ñi bind sa lim, lépp looy wut rek ñu defal la ko si. Nga sangoo ko diiru 7 fan. Parfum yi mu la waxoon moom lay àndal, wax naa ko, du parfum yu yomb.
Mais da nga koy waxaat pour ñi nga xamante ni ñoom waa.
Parfum kaaba.
Kaaba.
Samsu roosi.
Samsu roosi.
Bismillah. Maa udam dam yoo lay àndal. Soo ko sangoo ci kàttanu Yàlla sunu borom diiru 7 fan, incha Allah rabbi, suur bi nga koy sangoo nga si commencé gis sa bopp.
Ah bon?
Waaw.
Ci jour bi nga xamante ni moom nga koy
Suur bi nga koy sangoo noonu ngay commencé gis sa bopp ak yëg-yëg. Ndax yaram bu neex dafa am solo. Soo gisee nit toppati dara guddee bëccëg, muy dëgër, maanaam tëju moo ko waral. Te nit soo tujjee ko sa àdduna lépp mën naa tijjeeku. Lépp loo bëgg lu ne suñu borom da la koy jox.
Da la koy jox.
Tijjeeku dafa am solo te nit. Soo gisee léegi nit ki liggéeyam mën nay dox, may day dem ba lépp day wàcc suuf, du xam lan la, fekk tëju moo ko waral. Waaw, mën ngaa bëgg soxna sax doo am soxna, fekk da ngaa tëju. Nga bëgg jëkkër doo am jëkkër, fekk da ngaa tëju. Ak looy mën di xëccoo mu jafe teew, mu mett teew, sa yaakaar di tas, tëju mooy waral yooyu yëpp. Waaw, ndax ñaari moom lenn la rek nit ki li secret bi nga xam ne moo ëpp farate ti nit muy pour wut ñaan. Dama leen koy conseil, li nga xam ne moo ëpp farata ti nit, moo gën a wér pour wut ñaan, sangatu cat li muslu te cat saytaane, boole ka ubbeeku gu saf sàpp. Ñaar yooyu rek.
Loolu mooy.
Waaw, loolu mooy secret bi. Ñaar yooyu rek soo ko téyee, laneen lu si topp loo bëgg am rek nga koy wutal sa bopp, ndax ñaan du doy. Waaye ñaar yooyu maa ngi koy jox nit ñi, maam fu mu mën di toll nañuy fonk loolu. Te di sarxe mburu.
Mburu.
Waaw, lim bi si gën a limu 7 la, bokk na ci li nga xam ne day yokk gudd fan te da lay dàq cat, rawatina te ndaw.
Saraxu mburu.
Saraxu mburu nan koy far di génnee di koy fonk. Waaw.
Rab beeg kii bi ak li ma la waxoon sànq rek tamit, naka nga ko lan nga ci mën a wax maanaam?
Waaw, bu dee rab yor na si càngaay goo xam ne diiru benn fan nga koy sangoo.
Cat.
Waaw, non, rab laa la wax.
Rab.
Waaw, bu dee cat la.
Rab giiru benn fan.
Rab diiru benn fan. Bu dee cat la, càngaay ubbeeku, bu dee moom nga bëgg, dañ lay joxaale càngaayu cat gi, ndax duñ lay jox càngaayu ubbeeku, ndax ubbeeku mooy bayre.
Mooy bayre.
Te Waaw, amoo, waaw, du kon doo ko fekke.
Te amoo cat yi.
Ndax looy ñaan Yàlla rek na fekk mu gën te yow.
Dëgg la.
Waaw, ndax bayre moom ubbi soo ko amee moom nit ñëpp ñoo lay topp. Waaw, kon nag boobu ñu bàyyi ko xel, mook cat bi mun see ñàkk. Bu dee cangaayu rab gi tamit benn fan lan la koy jox. Benn fan nga koy sangoo. Rab tamit du ma wax loo xam ne déjà lu may faral di dégg ak sama mbokki sëriñ yi. Nekk loo xam ne man sama xam-xam la.
Ah bon? Dafa wuute quoi.
Dafa wuute, waaw.
Ci naka la wuute?
C'est que rab damay faral ñu bari ñoo xam ne dama leen faral di dégg naa rab dañ koy dindi.
Dañ koy dindi ba mu set.
Waaw, ni sempee dëgg yu demee noonu. Maam yooyu yëpp ay wax la.
Ah bon?
Waaw.
Rab kenn mënu ko dindi?
Dara amu si rab, kenn mënu kaa dindi. Sa karawu bopp gi, ni nga amee karawu bopp, rab gi, rab bi noonu la dëkkee te yow. Karawu bopp heure boo ko watee Mu ñëwaat.
mu ñëwaat.
Waaw, rab du loo xam ne dañ koy dindi. Maam dèjà mën laa yàqal. Lam lay yàqal na tey jii sëñ bi bu dee ko am xam-xam la, wala bu dee ko xam am xam-xamu rab la, am na ñaan yum la mën a defal ba nga xam ne rab bi lim lay yàqal dana ko place dootu ko defati. Wala bu dee ay sarax la, wala bu dee ay tegtal la.
Maanaam rab dañ koy calmer, mais nekkul li nga xamante dindi.
Waaw, nekkul loo xam dañ koy Waaw.
Koy jot génne ay sarax. Mais nekkul li nga xamante ni dañ comme li nga wax dama koy dindi loolu.
Waaw, dèjà rab xam nga leen lu ne seen ñeen ñu ak seen rab li ñuy bëgg ak li ñuy soxla. Waaw, ñii seen rab soow la ñuy soxla.
Soow.
Ñii seen rab mburu la ñuy soxla. Ñii seen rab luy ñoreeti suuf la ñuy soxla. Ñii seen rab luy ñoreeti kaw la ñuy soxla. Ñii seen rab yu dox ci leer la. Yuy dox ci leer Alxuraan li gën a bëgg. Nga leen nga koy sangu. Ni lay woote yooyu ni lay dawloo sobe. Léegi nag rab yi yow nit ki rab yi nga xam ne ñoo nekk ci guddee bëccëg. Bu dee daa nekk ci loo xam ne neexuñu wala dañuy xeex ak yow, maam dañuy jëflante yow, maam la nga loo bëgg lu ne dañ koy yàq. Moo waral léegi nga gis nit ki bëgg jëkkër.
Mu
du mu të ko, waaw. Mën naa mel nu mu mën di mel wala nu mu mën di mel mën na kaa mel, waaye du ko mën a am ndax rab yi ñoo koy fiiree. Waaw, ku mu nekkal rek, ku mu nekkal balaa yàgg da koy bàyyi. Waaw, nga gis góor tamit kasaale ko noonu. Waaw, léeg-léeg ba si néew kàttan fi ñu toll nii rab day dem ba téye néew kàttan.
Rab ci
Waaw, même rab ci boppam daf lay day yàq côté boobu. Baaxul loo xam ne yow nit ki mën naa dem ba jaxase sa xel mi loo def loola di lay tàggaleeg say nit. Loolu lépp rab da koy def ndax rab bokk na ci li nga xam ne day perturber nit, da koy jaxase.
D'accord.
Waaw, loolu nag.
Wàllum ngóor bi nag, parce que Cheikh bi à chaque fois dama la koy wax, da ngay jékki-jékki nit ñu jox la wàllum góor, après nga utiliser ko di am ay effets secondaires. Yow baa yi nga yor loolu lan nga ñu ci mën a wax baa bokk teg comme li gars yi di génn di ko utiliser neen bi nga koy utiliser moom day baax, mais après dina dem benn moment boo ko jël li nga bëgg doo ko am.
Waaw, wàllum ngóora mooy gaynde gu góor gi, moom laa ko tudde.
Gaynde gu góor gi.
Waaw.
Parce que dafa efficace.
Dafa efficace te dafa am doole. Waaw, nekkul koo xam ne ku jug rek ma jox la ko.
Ah bon?
Waaw. Garab gi moment bi mu koy naanee, moment boobu ngay gis sa bopp diiru waxtu. Soo dee naan da ngay tàngal ndox, café wala meew. lu Tàng nga naan ko.
Def ko ci.
Amul benn effet secondaire, du loo xam ne daf lay metti biir wala dawloo wala xet yi demee noonu. Ndax sunguf yoo xam ne jëlee nañ ko fan ko war a jëlee, ñu am si xam-xam composé ko boole ko yi ñu ko war a boole. Waaw, yaakaar naa indi naa ko fi wane ko ba ñëpp gis ko. Waaw, te fépp ñu ngi ko fay yóbbu. Waaw, garab gi nekk na garab goo xam ne am na solo torop. Moo xam nga yor ñeenti soxna ak i takkoom, nga xam moo xam nga yor ñetti soxna ak i takkoom, nga xam nga yor ñaari soxna ak i takkoom, lépp garab gi mën na kaa seere.
D'accord.
Waaw, lépp loo bëgg rek moo ko laaj yem, loo ko laaj rek mu jox la ko.
Moom laaj.
Waaw.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.